Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiterie Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiterie Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp a ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiterie Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiterie Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy piraté naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Ay ci jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawol TV ak li ci Réew mi TV. Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu ci ab féeti ginnaaw Yàlla na suñu borom génnee ba ñu dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, nee na leen fu actualité nekk rek dinañ fa dugg waxtaane ko. Waaye mbokk yi, ku ne xam na ne démb Yaram Aar moo woote woon fële ca arène nationale, lamb ju neex doon dox ci diggante ki nga xamante ni mbokk yi mooy Gris 2 ak ki nga xamante ni mooy Doomu Dàngu. Ñu leen félicité bu baax a baax ñoom ñaar, ndax démb wane nañ ngor, wane njàmbaarte ba li nga xamante ni moo fay am am fa. Ñuy félicité waat Gris 2, di encouragé Doomu Dàngu. Waaye tey ñu toog ak ki nga xamante ni mooy yaayu Doomu Dàngu, fas yéene waxtaan ak moom ci ki nga xamante ni mooy Doomu Dàngu, waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni jóge na ci. Waaye ñu ñëw fekk famille bi yëpp, macha Allah, ay nijaayam, ay papaam, ñëpp toog, ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ni mooy yaayam. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Yaay booy, nuyu nan la, siyaar la.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di fay yéen ñëpp, maa ngi leen di fay bu baax sax.
Macha Allah. Tey ki nga xamante ni mooy sa doom di Doomu Dàngu nekk ci làmb, duggam ci làmb la ñuy njëkkee, neexoon na ki nga xamante ni mooy waajuram bu jigéen?
Ah, wax dëgg Yàlla nag, bi muy soog a commencé làmb, man ànduma si woon. Moom papaam policier la. Yàlla dafa def papaam génn àdduna nag, muy jàng nag école. Dem na ba terminal. Ah, bi mu demee ba terminal nag, Yàlla xiir ko si bëre bi. Man ànduma si woon nag.
Bëggoo woon mu bëree?
Déedéet.
Boobu temps la moo taxoon suñu yaay bëggul ki nga xamante ni mooy Doomu Dàngu bëre?
Boobu man dama opté woon ne papam comme homme de tenue la woon, te papam génn na àdduna, moom tamit dafa war a jàng, bu amee bac mu nekk homme de tenue. Man loolu laa opté woon.
Macha Allah. Moom mu bëgg nekk mbër ba Yàlla dogal mu nekk ci koo xamante ni macha Allah ku nit ñëpp ràññee la. Nga bañoon ko ba benn instant la suñu yaay booy xam ni kii kat war naa kaa bàyyi mu dem def ci li nga xamante ni moom la bëgg muy làmb.
Waaw, bi ma xoolee ba xam ne moom lii la bëgg, après sama famille wax ak man, ma fekk si ko si li mu bëgg. Mu commencé di bëri ay mbappat. Waaw, di gañe ay saaku ceeb di ma ko indil. Teel ma yërëm nag. Waaw, teel ma dimbali.
Bu musaan génn di bëre ji mbapat, sunu yaay day yëg ni tey Doomu Dàngu day bëre ji, wala day jékki-jékki rek dégg riir bi?
Déedéet, dama ko naan yëg. Mbapat yu ndaw yi moom daaw ma ko yëg.
Boobu da doon làqatu.
Boobu mu ngi làqatu.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla. Ànd ma si woon. Bu ma saan di bëre mbapat, buñ ma ko waxee sax damay jóg di ko fekk si mbapat yi. Di ko kooku daal pour mu bàyyi. Waaw, def naa lu ne si mbapat yu ndaw yi. Mu jóge nag laa xam ne kii lii la bëgg. Ah, ma fekk si kasi. Bu gañee saaku ceeb indil ma. Ma ñaanal ko.
Nga xam ne kii buñ ko ci jàppalee mu dem.
Waaw, ñëpp yaakaar. Muy bëre di daan, di am ay victoire ci mbappat yi. Parce que ñu ñaanal.
Su musaana bëre ji mbapat ba ñëw indil la li nga xamante ni mooy trophée bi nga xamante ni gañe na ko, muy saaku ceeb, muy li nga xamante ni jox nañ ko fa, moment boobu ban yëg-yëg nga daan am ci moom?
Kontaan nag. Waaw, dama doon kontaan parce que moom dafa nekk doom yoo xam ne dafa ma teel a yërëm. Waaw, teel ma yërëm sax, xam naa ne moo tax mu dagg jàngam. Dugg si làmb ji.
Pour jàppale la.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, loolu.
Mu daan bëre mbapat, ñu jekki mu dugg ci li nga xamante ni mooy bëre dóor, mais moment bi muy dugg ci bëre dóor, d'accord nga mu dugg ci?
Waaw, d'accordoon naa mu dugg si. D'accordoon naa mu dugg si torop. Waaw, mu fekk si ko si di ko si ñaanal tam. Ñëpp di ko jàppale tam. Ñu koy ñaanal parce que lu mu mas a am si làmb ji, daf ma koy indil, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan. Mu nekk mbër, nekk champion, di bëre li nga xamante ni mooy arène. Ñu gis saa buy bëre ji, yëg-yëg bi nga xamante ni yaa ngi koy am ci moom, lu ci mel ni démb digganteem ak ki nga xamante ni mooy Gris 2, gis nañ laataa muy génn kër gi nga taxaw ñaanal ko, yor satala bi sottil ko ndox, buy génn ci kër gi war a wutali fi nga xamante ni mooy arène nationale, loo ciy yëg?
Foofu dinaa yëg lu bari. Foofu sama xol bi dina dem si pàppam. Wax dëgg Yàlla. Naa yëg lu bari. Mais lépp dama koy delloo si Yàlla suñu borom bi. Xam ne xëy na lii moo gën si moom. Waaw, dama koy ñaanal tam aussi. Waaw.
Papaam fekkee na ci carrière am lu bari?
Déedéet. Moom bi papam di gaañu boobu 8 ans la am.
Ndeysaan.
6 ans.
Ndeysaan. Boobu kon ba muy nekk mbër di nekk champion dégg daal, boobu yëpp fekk na papaam génn àdduna.
Waaw, macha Allah, xam naa ne bu doon dund
Ndeysaan.
du dugg si làmba moom.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Mu am combat boo xamante ni combat bu bëri woon coow la, mu doon dox ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Gris 2, mu nekkoon sa ñaari doom. Tey ba combat bi taxawee, ñu ne sa doom ak ki nga xamante ni mooy Gris 2 bu écurie Fass di rakk ci Gris Bordeaux ñoo war a daje. Tey ban la annoncé li nga xamante ni mooy combat boobu ni taxaw na?
Man nag Gris 2, Yàlla dafa def dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Sama doom laa ko def. Comme ni ma defee ma wàdd doom rek. Noonu laa bëggee Gris 2, daan ko supporté, moo Gris Bordeaux yëpp. Bëgg na bëgg leen, samay mbër lañu ñëpp, maa leen jur.
Ndeysaan.
Waaw. Bi nga xamee ne mu ngi war a dajeeg ma wàdd it, donte neex na ma donte neexu ma, jàpp naa si Yàlla, xam ne rek lii lu war a am la. Waaw, maa ngi koy ñaanal moom it.
Gris 2.
Waaw, maa ngi koy ñaanal ndax sama doom la.
Ndeysaan.
Yaayu mbër mooy yaayu ñëpp.
Dëgg la.
Maa ngi koy ñaanal moom it, ndam li Yàlla na ko jik. Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax.
Mais kon su ma la déggee yaay boobu, mooy combat boobu boo sañoon ñoom ñaar duñ bëre.
Fa dëgg Yàlla nag, ba ma wàdd jëkkee ñëw ne ma Gris 2 laa am. Dama ko ne ma wàdd man bu ma sañoon Fass sax doo fa dugg, ndax Tafa Gueye dafa mës a bëgg ma wàdd.
Ndeysaan.
Bokk na si ñi ko jëkk a estimé Moustapha Gueye.
Ndeysaan.
Waaw, ma di ko ma bàyyi sama xel si moom. Wante xëy na lu Yàlla dogal la.
Mu am combat bi taxaw démb, nekkoon li nga xamante ni mooy jour bi. Tey yan jafe-jafe wala yan métit ngeen dund ci li nga xamante ni mooy combat bi ci côté wàccaay bi?
Wax dëgg Yàlla, macha Allah, combat bi moom amuñu si benn jafe-jafe, ndax dafa dem ba dëkk bi yëpp Tëngéej ñoo jóg pour jàppale doomu Dangu, parce que Yàlla da ko dimbali, victoire yi tegloo si loxoom. Macha Allah, waa dëkk bi yëpp jóg bëgg ko, jàppale ko. Combat bi combat Tëngéej la woon démb.
Combat Tëngéej, waaw, loolu démb seetlu nañ ko fi, ndax démb li ñu fi gis ci mbooloo doy na waar, ndax dégg nañ ni 25 kaar njëkk na dem te teewul nit ñi dañ fay des. Tey ba nga gisee mbooloo moomu génn ñëw taxaw ci sa bisu doom?
Ma sant Yàlla, julli si yonent bi. Xam ne rek ñaan gu nangu la. Ñaan gu nangoo day sonal borom. Nit ñi dem nañu, am nañu fi des. Ñu bari. Ma sant si Yàlla bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais dañu gis démb loo xamante ni raar na ñu dem jëli départ mbër gis ko fa, muy ñoo xamante ni ay mag lan, ay ñu suñu moroomi yaay, ñu taxaw ci buntu kër gi di xaar ki nga xamante ni mooy mbër génn Pour wutali fi nga xamante ni mooy arène nationale. Ñu gis sax ba muy départ am na ci soxna soo xamante ni ba mu koy jox sarax si mi ngi tuur ay xéewal di jooy. Loolu noonu lan la la def?
Waaw, c'est normal. Parce que fi mu juddoo la. Ak si biir famille la départ, si biir ay mbokkam. Ñu wër ko. Waaw, kër gi mu jógee kër nijaayam la aussi. Ñu jàkkaarloo loon ñëpp, ah, samay mag lañu. Kon affaire deret lay nekk. Moo tax ñu jooy.
Macha Allah, am na solo. Bëri naa Gris 2, Yàlla dogal ki nga xamante mooy Gris 2 am ndam ci kawam. Doomu Dangu fan la jëm ci làmb?
Xanaa ñaanal ko Yàlla. Am na yaakaar si moom, te yaakaar jooju ne am naa yaakaar ne dëkk bi moom lañu am si moom. Waaw, làmb ñaar ñoo koy uti. Il faut am kenn ku ñàkk. Démb bisu ñàkk la woon si moom. Waaw, ñu sante ko Yàlla nag.
Yaa ngi doon seetaan combat bi moment bi arbitre sifflé?
Bi arbitre sifflé, seetaanuma ko, man duma seetaan ma làmbam. Mais après laa yëg. Waaw, après matu sax 5 minutes ma yëg li xew.
Nga dégg ne daan nañ ko.
Waaw, ma dégg ne ñàkk na. Ma jóg julli ñaari ràkk. Sant Yàlla, xam ne lii lu war a am la tey.
Macha Allah, fan la jëm ci làmb? Ay potentiel adversaire, yaakaar naa ni jóge ci Gris 2 daan na doomu Dangu taxut làmbam yàqu, ndax Gris 2 champion la, doomu Dangu champion la. Mu nekkoon ñaar ñoo xamante ni ñu naqaree wutal adversaire lan woon. Yàlla dogal ñoom ñaar ñu daje. Gris, doomu Dangu jamono ji palaasam ci làmb?
Dama yaakaar ne rek dina si am lu rëy.
Incha Allah.
Waaw, parce que dafa sonn. Dafa sonn ci làmb ji, di ci entraîner, di ci def lu mu war a def. Ma yaakaar ne rek xëcc bu daggul dina dikk.
Incha Allah. Mais côté jàppale, xamu ci xawu ci am ay tuuti kii jafe-jafe côté jàppale, côté autorité yi nga xamante ne ñoo nekk Tëngéej, xawu ci am ay jafe-jafe? Parce que démb xale yi fi taxaw di réclamer ay ticket bari na lool.
Loolu yëpp ñaan gu nangu la rek. Man daal am naa yaakaar ne doomu Dangu, problème mu ticket yi sax, ticket yi moo bari, li mu jël si ay ticket moo bari.
Mais ñi ko waroon jàppale pour ci ticket yi, est-ce que jàppale nañ ko tam?
Macha Allah, macha Allah, autorité yi Tëngéej yëpp a ko jàppale nag. Combat bii ñëpp a ko jàppale. Ñëpp ñëpp, Tëngéej gépp a ko jàppale. Waaw, Tëngéej gépp sant naa leen, ñëpp a ko jàppale. Ñëpp ku nekk rek fii si dëkk bi rek, ASC yëpp ñoo jóg jàppale ka. Ah, équipe yu mag yëpp ñëw. Ñoom Babacar Ndiaye ñëpp, maire bi jàppale na ko, maire nord, maire ville, ñëpp a ko jàppale.
Macha Allah.
Ñëpp.
Am na solo.
Waaw.
Sa ñaari doom ñoo doon bëre tey, boo amoon message boo xamante ni yaa ngi koy wax ki nga xamante ni moom la doon bëreel muy Gris 2, loo koy wax?
Xanaa di ko ñaanal Yàlla. Di ko ñaanal Yàlla moom it, Yàlla defal ko sutura, bu amaatee beneen combat it Yàlla jox ko si ndam. Bët bi may xoolee ma Wade moom laay xoolee Gris 2, sama doom la, moom laa koy ñaanal, waaw.
Am na solo. Kàddu yu mujj yi.
Kàddu yu mujj yi, maa ngi sant Yàlla, julli si yonent bi, di ñaanal sama waajur yi jiitu ji, di ñaanal waajuram fa mu nekk mu gënal ko fi mu jógee. Ndax sant Yàlla bu baax a baax a baax, di leen sant yéen ñi, di sant sama mbokk yëpp nag, ndax ba mu jógee ba léegi ay mbokkam ñëpp a jóg. Ñëpp, kenn dëkk bi kenn xëyatul, kenn liggéeyatul, ñëpp a ko topp, ay mbokkam yëpp. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ko ñaanal moom it, ndax xol bi mu yor man xam naa ko, man mi ko jur. Xolam bu ko walloo rek, incha Allah lu mu yóotu mën na ko jot. Fajal na ma ay daan ba tàyyi na.
Am na solo, kontaan nañu.
Waaw.
Macha Allah, mu ngi noonu waaw. Aïcha, mbokk yi, yaakaar naa kii ñu toogal mooy ki nga xamante ni mooy yor ci mukaayu ki nga xamante ni mooy doomu Dangu. Dem ma àndoon ak moom fi nga xamante ni mooy arène nationale. Cheikh, nuyu nañ la, Cheikh.
Waaw, ñu ngi leen di delloo ziar, di nuyu Sénégal yëpp, waaye plus particulièrement waa Tëngéej, di nuyu aussi waa Dangu yëpp, di remercier ñëpp ci taxawaay bi, Di sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Fi ñuy njëkkee yow rek mooy ci wàccaay waajal Gris 2, yomboon na?
Waa, yomboon na, yombul, parce que làmb moom, làmb ñun ñëpp xam nañ ne làmb bu nekk ak lu muy laaj, te ku ne xam na ne Gris 2 champion bu mag la te neexul bëreel aussi. Loolu moo waral sax mu jafe utal adversaire. Donc soo ko jëlee rek da ngay daal di am bés bu rëy. Waaw, te bés bu rëy moom waajal ko à chaque fois du yomb. Waaw, mais nag alhamdulilah ba sant nañ ci Yàlla daal, ndax jàppale bi ñu si am gëj nañ koo am si làmb, waaw.
Macha Allah. Mais choix bi la moo taxoon mu nekk Gris 2? Dafee sës wala promoteur ñoo leen ko forcé wala yéen a bëggoon bëre ak moom?
Non, kenn forcé wuñu ko. Bon, mën nañu wax ne dafay sës rek, parce que doomu daangu bu ñu waxantee dëgg rek, bu fekkee làmb logique rek la ñuy topp, heure bi dépassé na ay Gris 2 bu yàgg, parce que li mu am si ay victoire Gris 2 amu ko, li mu am si ay combat Gris 2 amu ko, bis yu mu bëre Gris 2 bisew bëreewu ko. Donc bu fekkoon logique làmb rek la ñuy xool, kon amaana ñoom ñaar duñu bëre. Mais nag comme niñ ko xamee làmb ji léegi, taamunte bi moo tax da ngay jël avance yoo xamante ne gënalu la sax. Waaw, loolu moo tax ñàkk adversaire moo waral peut-être ñu dugg si. Te xam nga mbër tamit li ko jëkk mooy bëre. Waaw, boo toogee ñaari année bëre woo rek, bu ñettee amaana dañ lay commencé fàtte, ndax làmb léegi gis nañ ne à chaque fois, chaque année rek day am ay révélation yu bees. Donc boo gëjee bëre rek mën nañ la fàtte. Loolu mooy waral parfois da ngay jël ay combat yoo xamante ne ñàkk pexe mooy tax nga bañ nga jël ko ak bañ a année blanche. Mais quand même Gris 2 ñun ñëpp xam nañ ne adversaire la comme adversaire yi fii jot a jaar yëpp, te buñ ko daanoon aussi dina am fu neen fu mu ñu yóbbu. Donc su nekkul ne dañ koy minimiser wala dara, mais logique làmb rek lañ doon waxee. Bu fekkee logique làmb la ñuy topp rek, kon amaana mën nañ bañ a bëre.
Am na solo. Yaakaar naa ni ku ne ci mukaay ne mystique amul benn moment bu ngeen toogee seen xel ni tey jii suñu mbër mi jekku nañ ko carrément ci côté gàllaaj, sentir loon loolu ci combat bi?
Non, wax dëgg Yàlla, sant nañ Yàlla bu baax si côté boobu. Doomu daang ba mu dalee bëri ba léegi mosul am combat ñu ne jekku nañ ko si mystique. Loolu moom ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, ndax mystique li si jiitu mooy sa ñaanu waajur, te moom loolu am na ko ba pare. Donc yeneen yi si des yëpp ay complément la. Moo tax pour jekku ko si mystique du yomb, ndax koo xamante ne nga seddal sa xoli waajur ak say mbokk, pour ñu jàppale si gàllaaj lu jafe lay doon, te moom Yàlla dimbal na ko si côté boobu. Moo tax à chaque fois làmb moom duñ fa jógee mukk di wax ne dañ ñoo jekku si mystique wala moo tax ñu daanu. Dañuy xam ne sport la, soit da ngay daan wala ñu daan la wala nga mat. Suñu daanee dañuy kontaan, dañuy jubilé, mais tamit dañuy sant Yàlla xam ne moo ñu may ndam. Bu ñu daanoo aussi dañuy sant Yàlla xam ne moom moo ñu daan may, moom moo ñu xañ. Waaw, wanewuñu yaafus, wanewuñu yembar. Li Yàlla li ñu war a def si làmb ji yëpp ba mu taxawee ba léegi def nañ ko. Moom li ko war, mbër mi entraîné na, def na li nga xamante ne moom la sport laaj pour pare si le jour ji. Te démb yaakaar naa bi mu simee ko ñëpp xam nañ ne kii vraiment liggéey na. Waaw, li si desoon nag mooy ndam, te ndam nekkul si loxoom, nekkul si suma loxo man, nekkul si loxo ay waajuram, nekkul si loxo kenn, si loxo suñu borom la nekk. Moom mooy décider. Donc bu décider ne Gris 2 la koy jox, ñun mënuñu dara lu dul sant ko, te xam ne Yàlla bu la tegee nattu rek si kanam bànneex moo fay nekk. Donc dañuy sant Yàlla bu baax ci li xew nii, xam ne incha Allah li si kanam mooy daax.